Sunu Borom dina la ko yombalal ci lu wér, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah.
Rajo bi amul morom. RFM, RFM, benn la fi, amul ñaar.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h41. Sunu gan Serigne Modou Bousso Dieng, moom moo jiite Confédération internationale des familles religieuses. Ñu ngi lay nuyu, yaa nga ci Touba.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu mbokki auditeurs yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Gis nañ fan yi coowal góor jigéen jebbiwaat ci réew mi. Ñii dañ ciy wax, ñii bañ cee wax. Yéen, fu ngeen ci féete?
Waaw, fi ñu ci féete woon rek, xam nga, même situation mun nañ ci am ñaari taxawaay yu bokkul. Dafa am loo xam ne kenn mënu ko nier, te kenn mënu ko, amul ñaari jàngat, benn rek la. Muy quelques points. Bi ci njëkk mooy affaire góor jigéen, lu Sénégal yépp bañ la, lu civilisation yépp bañ la, lu diine yépp bañ la. Sénégal mas ci am taxawaay di ko xeex depuis toujours, parce que Sénégal 100% croyant lañu, 95% musulmans, 5% chrétien. Alors temps wu Abdoulaye Wade, temps wu Macky Sall, Macky Sall waxoon ne Sénégal pareegul pour dépénaliser ko devant le président américain Obama. Alors premier ministre bi fi nekk tey ñaawlu woon wax jooju, ne Macky Sall daf fi bëgg indi affaire góor jigéen, wax ci wax ji yaatu, àndoon ak ñoo xam ne ay ustaas lañ, ñi ay imam lañ, ñi ay sëriñ lañ, ñi di tuddoo ko Sëñ Tuubaa, ñi tuddoo ko Maam Alaaji Maalik, kenn ku ne am fooy tuddoo, ñu am ci taxawaay bu mag. Mu ne su ma fi toogee dina bokk ci projet de loi yi may njëkk jël. Loolu wax ju leer la, mi ngi ci vidéo yaa ngi fi, kenn mënu ko nii, kenn nattable wu ko. Ñam àndaloon aussi ci ay ustaas di manifester, ñi di dem obélisque, ñi di taal ay drapeau, ñi di woote ne nañ sanctionner pouvoir bi fi nekk ndax ñooy collaborer ak góor jigéen ñi. Loolu kenn mënu ko nii, lu leer la, kenn nattable wu ko. Yàlla jox ko pouvoir it nag, comme ni mu waxoon ne su ma amee pouvoir mooy nekk ci projet de loi yi may njëkk a jox. Yàlla jox ko pouvoir, loolu di lu leer, kenn nattable wu ko. Boobaak léegi it mat na at ak lu topp, kenn nattable wu ko, waxatul jëm ci, nangootul wax jëm ci. Ñenn ña àndaloon di xeex, ñenn ñi ngi ci wetam, ñenn ñi ngi koy dégg, mais ñooñu nangootuñ cee wax, nangootuñoo wax jëm ci. Loolu tamit kenn nattable wu ko. Loolu nekk nifaq bu leer nañ, mooy hypocrisie bu leer bu kenn nattablewul, parce que même situation la, mais deux appréciations yu bokkul la. Bu ñu waxee ñu ne woy.
Est-ce que jotul wala bokk xëy na nee nga at ak lu topp lañ toog, gàttuta mën na su leen a may tuuteem?
Non, ci ku ne woon dinaa ko def ci sama premier projet de loi, mais ñoom avant ñuy gagner assemblée même ñu ngi doon yónnee ay projet de loi. Même bi ñee nekkee majorité am na projet de loi yu ñu doon yónnee, te ñoom bi ñu nekkee majorité ak léegi ëpp na 6 weer. Sooy déglu toujours conseil des ministres, di nga xam ne chaque conseil des ministres presque projet de loi dina jóge ci gouvernement dem ci parlement, mais loolu waxuñu wax lu ci jëm. Donc kon wax ji dañ na, mooy li mu waxoon ne dina bokk ci njëkk, du dëgg, bokkul ci njëkk. Mais li ci gën a grave mooy ça veut dire que noppi ak complicité wu ñi tuddoo oustaz, nga xam ne koo ci wax léegi ne ko yaa waxoon lii, du nangoo assumé waat ne moo defoon lii ci Macky Sall. Léegi dañuy wax ne raison d'état, léegi dañuy wax ne non, ñii ñu ngi fi soog a toog, léegi dañuy wax ne non, ñoom kat dëkk bi kat dafa c'est un pays laïque.
Wala
Sëñ Modou, ndax da nga jàpp ne ñooñu ko doon xeex ba am li nga xamante ne ñu ngi ko doon jëmale ci Macky Sall, est-ce que da nga jàpp ne kon par rapport à posture bi ñu am tey, seeni xeex ba démb daa am politique wa ca lalu woon, ndax toogaayu démb bokkul ak toogaayu tey jëmale ko ci njiit yi?
Non, ay Ay politiciens lañ yoo xam ne buñ jàkkaarloo Macky Sall mu tëj ci leen bañ mokk ci politique, ñu dem jël islam ñëw teg di ko tuddoo. Dégg naa ci koo xam ne tey su nee na moom dañ koo wowoon rek mu ñëw bokk ci, ndax koo woo Cheikh boobu mu bokk ci, mais moo taxawoon ne non, jar nañu jël kenn ci ñun teg ko fi ngir ëllëg mu changer loi yi. Kooku tey boo moo ci gën a siiw tey, boo ko tuddee mu ne non, moom bokkul woon ci loolu, moom nañ ko woon rek mu ñëw di wax, parce que kam toogandool di wax kooku ñu ngi ko jël feneen mu fay liggéey. Hypocrisie, naafiq ak ñàkk wax ngir Yàlla ak jël position politique, utiliser l'islam pour passer une position politique, c'est aussi simple que ça. Am na lu gën a grave loolu. Touba man laa dëkk fii, 2022 sanction nañ fi listu sëriñ bi, nga xam ne listu Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba mooy def liste bi, fi nekkal Sëriñ Touba, ñu koy woowee Sëriñ Touba mooy def liste bi. Liste boobee ay nit ñoo taxawoon takk seen digg, yor bopp fasu Macky Sall bi mu nekkoon, parce que toujours day passe ci bannière liste majoritaire bi, naan liste bi góor jigéen baa ngi nii, liste góor jigéen baa ngi nii, liste góor jigéen baa ngi nii, ba liste sëriñ bi dañ ko vaincre ba nga xam ne 22% la am, xawma 23%. Léegi te ñëpp xam, ñëpp ñi doon def loolu ak ustaas yi wax ak ñiy wax ba noppi naan noo dañ ñuy xaar ba xam, xam nañ ne li Sonko defal góor jigéen yi ci bi mu fi nekkee ci faveur, Macky Sall deful woon kaar ba, parce que temps Macky Sall lu fi mësoon mën a am lépp, góor jigéen mosul ñemee taxaw assumé ne maa ngi nii góor jigéen laa, wàcc naa, maa jóge fii dem fa def photo posté, vidéo posté, jamais amul woon fit bi. Macky Sall mosul ñemee indi góor jigéen gu ñu jël yóbbu ko fa ñuy jàngee université, mu taxaw ne oui, est-ce que xam ngeen ne man maa njëkk a défendre droit góor jigéen? Non seulement que góor jigéen la, mais aussi kuy ñëw ngir défendre intérêt góor jigéen yi publiquement, Sonko moo ko njëkk a def ci Sénégal fii. Kon bulletin Sonko, bulletin Macky Sall, ban moo ci bulletin góor jigéen? Ban moo ci favorable ci góor jigéen? Bopp fas bi wala ñoom seen liste, seen bulletin boobu xamu nu mel, ban moo ci favorable ci góor jigéen? Parce que ni fi góor jigéen libre temps Sonko libre ko fi woon temps Macky, parce que lu ci mosoon def mariage lu mu mën a doon en catimini la daan doon, mais taxaw ne ñëw naa, maa ngi nii, maa ngi dem Ngor, su ma fa jógee maa ngi dem Gorée, c'est la première fois, c'est la vérité. Ñaari dëgg amul. Kon seen ñaari bulletin yi bu ci nekk bulletin yu góor jigéen
Waaw, léegi yéen Touba am ngeen ni député, ci ñoom ngeen fas yéene jaaree lee loolu, ay député Pastef, ci ñoom ngeen di jaarale loolu am déet ngir yembal ko ci Assemblée nationale?
Non, député Pastef lan, dama xam ñuy député Pastef. Non, Touba mosul dépendre ci député kenn. Touba mosul dépendre woon ci député Ablaye Wade wala ci député Macky wala ci député Pastef. Touba moom dëkku diine la boo xam ne dañ leen manipuler. Ñoom li ñu leen gëmloo woon mooy ñii ñooy góor jigéen ñi, mais léegi ce que les faits montrent mooy ñii fi nekk nii kat ñoo gën a jege góor jigéen ñi ñi fi nekkoon, parce que li fi góor jigéen sañ tey sañu ko fi woon démb. Loolu mooy dëgg. Macky Sall dane woon pareeguñu pour dépénaliser ko, mais kii dane non, c'est toléré. Tolérance boobu mu wax moo permettre léegi góor jigéen yëpp def destination muy.
Léegi lan moo xew ci diggante Macky Sall ak nguur gi ci askan wi? Lan moo ci xew? Macky mooy ñaaw yaay ku bees kii moom moo fi ne lu mu def neex na leen am déet?
Waaw, non, mooy hypocrisie rek, mooy naafeq. Xam nga naafeq, xam nga suñu borom dafa maandu. Chaque fois booy def dara te Yàlla taxul, Yàlla dina mettre à l'épreuve, Yàlla dina leeral ne kii naafeq la, kii li muy def taxuma. Donc ñoom lañ doon wax booba, ay booba ñoom ay politiciens cagoulés lañ woon. Ñu tuddoo Sëñ Muntaxa, ñëw déranger sëriñ bi, fëgg fi, indi fi liste, ne tànn na sëñ bi signé, ànd ak seen organisation, ku nekk ci ñaawlu, ñu koy lakk nan allahu akbar. Ku ci gën a naafeq sama morom nag nga ne diw la, xàmmee naa ñoom ñëpp, seen image yaa ngi fi, allahu akbar, di taal di lakk. Mais même situation boobu valable na tey, mais duñ wax, parce que ñaar rek moo mën nekk: soit kenn ki jël nañ ko, Ñi ci des jël nañ leen, ñii corrompre nañ leen, ñii xupp nañ leen. Te ñaar yëpp, su fekkee da nga ragal ngir Yàlla, naa fekk nga ci position ngir Yàlla. Su fekkee ne aussi dañ la corrompre, naa fekk nga. Te ñaar yooyu rek benn la ci doon, mais ce n'est pas même degré de position. Soo waxee ñu ne non, ñaaw na, mais nag dëgg naa sax ku ne soi-disant oustaz bu ne non, laïc la, te boo ko tegalee waxi démbam, mais du bokk ak waxi teyam sur les mêmes faits ou même plus graves. Te nag peuple sénégalais bi laay waxal, nañ taxaw taxawaay ba ci war. Gis nga, bu ñu ko taxawul, wax naa ko fu ne, li tax Yàlla épargne ci yu bari ba léegi, parce que am na toujours rek ñu taxaw di xeex lu bon, di taxaw teg ci seen bakkan bu mu fi amee.
Balaa may Georges, laïc boobu ñuy wax, laïcité boobu, diine amul benn diine bu nangu góor jigéen, donc ça c'est clair, Georges.
Ci àdduna
Léegi lan moo xew ba ci diggante bi au point que xëy na ñu jàpp ne autorités yi elles sont pas fermes ci question bi? Est-ce que xëy na dañoo fléchir ci kanam pression internationale yu jëm ci droit au LGBT?
Non, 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 écoutez, autorités yi ñoo waroon gën a fort même devant la pression internationale. Gëw parce que ne pression internationale am na, comprendre nga, parce que ñoom ñooy woowe seen bopp des souverains. Ñoom li ñuy woote mooy africanisme. Ñoom dañu départir de l'idéologie européenne. Ñoom dañu libre, loolu la ñuy woote. Mais libre, liberté ngay woote, mën nga dem Burkina, liberté ngay woote, mën nga wane ne yow faale woo France, tu peux attaquer Macron, mais tu n'oses pas wax ci góor jigéen. Non, boobu da nga ciy patt, da nga ciy daw, da ngay jënd garab, da ngay daw peut-être. Mais xoolal, xoolal Sonko, 99% ci politique am bu mu def 2022 contre Macky Sall, même ba ci une partie de 2024, mu affaire góor jigéen yi la, parce que moom dafa accusé Macky Sall ouvertement que Macky Sall mooy jàppale góor jigéen. Vidéo yaa ngi fi. Mais une fois mu toog ci place Macky Sall, parce que Sonko n'est pas président, mais c'est lui, mais moom mooy majorité, c'est pas Diomaye, c'est Sonko. C'est Sonko qui dirige sa liste. Majorité bi, majorité Sonko la, parce que Sonko moo def listam, du Diomaye. Sonko nekkoon tête de listam, Sonko jël partem. Sonko qui est la majorité, c'est Sonko qui change les lois, c'est ça. Mais Sonko boobu tey, c'est lui qui a trahi cet esprit. Non, bul waxati affaire góor jigéen, soo ko waxee du ci tontu, du ci nga. Li mu waxoon déjà du dëgg, parce que ne woon ci projet yi njëkk a dem lay doon projet 6 mois. Combien de projets ñoo fa jàll? Assemblée toujours ñu ngi réunir, toujours ñu ngi plénière, mais doo fa dégg góor jigéen de, jamais. Ci kuy woote religieux, kuy woote jullit, kuy woote sëriñ, kuy woote souverainisme, kuy woote liberté. Mais c'est grave, c'est honteux.
Tey comme wax nga sànq, député yi duñu député Touba, ñeneen ñi itam duñu ay kilifa Touba ñi ci yëngook lu ñu mel. Yéen, ci ban levier ngeen fas yéene appuyer ngir wéyal xeex bi ba am ci ndam peut-être?
Non, tous les moyens sont bons pour que góor jigéen di fi am, ni ñu ko doon waxee, ni ñu ko doon defee. Man depuis 2002 ma koy bañ ci Ablaye Wade ak Imam Mbaye Niang, mu ngi may dégg. Manifesté naa, dóor nañ ma ci lacrymogène, attaqué naa ci ku ne, yuuxoo naa ci président Macky Sall. Mais écoutez, les actions sont là, les musulmans vont le mener contre qui que ce soit. Gis nga, ñu gëm Yàlla xàmmewuñu kenn, dëgg rek la ñuy wër. Ak nag Sénégal góor jigéen bañ fi am. Mais oui, parce que am nga sa équipe saagakat wala am nga sa dictature boo xam ne non, kenn du wax. Soo fi jàppale, dama ne tant Sonko bii la fi góor jigéen gën a libre. Li fi góor jigéen def fii temps Sonko, ñu yóbbu ko université, mu taxaw ne man góor jigéen maay défendre góor jigéen, mosu fi am. Kon képp kuy xeex Yàlla, xeexal Sonko ci loolu pour que Sonko recule par rapport à ce point. C'est ça mon combat. Nëbbuma ko, làquma ko. Man xaw man du ma demee ginnaaw kuddu gi. Man li ma gëm laay wax te ragaluma ci picc. Man kenn du tous devant moi. Bu mbirum Yàlla taxawee, suñu borom laay gëm te moom laay defar, te mosuma ci changé nag, du ca Wade, du ca Macky, du ci Sonko. Mais ñi nga xam ne dañuy selon le temps, selon le climat, selon ce qui ak fi nekk, nga xam ne yow bu ñu la falee conseiller Assemblée nationale nga changé, Nga xam ne yow buñ la kii, buñ la dee mosal parfois dara nga changé affaire góor jigéen bi waxee nga ne non, affaire état, raison d'état. Sékou Touré disait que secret et raison d'état n'existent pas.
Justement, ci wàllu laïcité ak raison d'état boobee ngay wax, donte sax démb ñooñu daanuñu woon évoquer laïcité, au regard de tout ce qui se passe, naka lañ mën a concilier li nga wax sànq di souveraineté culturelle ak religieuse ak itam sàmmonteeg ak yelleefu doomu aadama ci débat boobu?
Non, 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 je reprends les paroles de Macky Sall. Réew bu nekk libre nga pour apprécier, toute nation a sa civilisation boo xam daf ko propre. Comprendre nga? États-Unis am nañ ay valeur. Lan moo tax bi ñëwee tous les pays européens presque ñoom d'accord nañ homme, femme, genre, mais bi kii ñëwee, Donald Trump, lu mu wax? Genre amul, homme et femme rek am. Sañ na ko, mais ñii lu tax ñemewuñu ko? Lu tax ñi ñoo dàq kii homosexuels yi, ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon demee manifester que yuuxu ak di woote njullit ak mu baax di ci attaqué Macky Sall? Xam ce qui est triste mooy ñi porté woon combat bi tey la Yàlla teg ci pouvoir bi, mais tey ñoom ñoo bëgg a def pire que Macky Sall ba noppi nag duñu wax. Ça veut dire que bu kenn wax.
Sonko daani woon dafa waxoon ni bu ñu jëlee nguur gi, loi bi ñuy njëkk a voté Assemblée nationale mooy criminaliser homosexualité.
Déjà loolu dëgg, déjà loolu moom dañ na. Xanaa kay li des kay mooy utiliser maximum de pression. Tous les moyens nag sont bons. Xam nga Berlusconi, pour xeexal Yàlla, tous les moyens sont bons. Berlusconi ci objectif xeexam dafa daan wax ne tous les moyens sont bons s'ils sont légaux, ba si yàgg mu leen non, tous les moyens sont bons s'ils sont efficaces. Mais tous les moyens sont bons s'ils sont efficaces pour que góor jigéen bañ fi am. Bis fi góor jigéen amee mooy nekk fin du Sénégal. Ça moom, que ça soit clair. Lii mooy suñu xeex en tant que religieux, en tant que musulman d'abord, mais aussi en tant que croyant d'abord, parce que ni ko jullit bi xeexe la ko église bi xeexe, noonu la ko même bépp pays, benn bépp nation bu digne comme États-Unis. Xanaa kay bu ñuy wax laïcité, États-Unis la ko war a gën a gën a gën a gën a méttee. Bu ñuy wax liberté, foofu ñoom ba ñu ko sax maanaam freedom mooy seen symbole. Comprendre nga? Mais teewul ne non, lii anti-valeur bi du fi am. Mais pourquoi pas le Sénégal nga xam ne fii moom 100 % croyant, réewum waxuma sax ñu fi jaar ci ñu baax, waa kër Sëriñ Tuubaa, waa kër Alaaji Maalik, waa kër, waa kër, waa kër, mais Sénégal bi gën a ndaw boo ko ne góor jigéen bëggu ko.
Léegi sëñ Modou, laataa ñoo jeexal ba laataa ñu jeexal, ñu évoque peut-être une question qui vous tient à cœur en quelques petites secondes. Coowal sëriñ daara yi ak mendicité bi, jamono ji nga xamante ne ñu ngi organiser assise u daara yi, am na ñaari maître coranique yi nga xamante ne sax ñu ngi leen tëj kaso, ñu ngi leen tëj kaso à Saint-Louis. Lan mooy solution bi tey au-delà de ces assises, ci lu gaaw?
Oui, xam nga foofu am na erreur tuuti, parce que sëñ daara yi ñoom ñoo defoon seen appréciation, parce que ñoom ñoo jiite woon campagne contre Macky Sall pour fal Sonko, bind kaam jox Sonko. Loolu ñoom la. Mais erreur bi rek mooy il faut que ñoom ñu reconnaître que état war na xam ne ñi yalwaan, maanaam ñi yalwaan ñëpp duñu ay donga. Am na ñoo xam ne yalwaan nañ def métier, am na ñoo xam ne si jotul.
Oui, mais bon, ce débat là aussi, xam nga ñii yelwaan yëpp duñu ay ndongo. Ndongo yi ñoo ëpp ci ñi yelwaan, ci xale yi, ci tuut tànk yi.
Babacar, je viens. Ak sëñ daara ngay waxal bu tabax daara alxuraan, bu jàngale alxuraan. Dama ne ñiy jàng ñëpp, enquête bi defoon naa ko depuis temps Wade. Wade même voulait ma mettre inspecteur général de l'enseignement coranique. Ñii yalwaan ñëpp duñu ay donga, loolu il faut le reconnaître. Am na ñu jóge gën a Guinée Bissau, ñoo xam sont des milliers de personnes, jotuwuñ dara ak daara, dañuy yalwaan matin, midi, soir. Il faut le reconnaître une part. D'autre part, il faut ñu xam ne sëñ daara yi yëpp aussi, maanaam ñi yalwaan ñëpp aussi du ñu ay taxawaalukat. Ëpp na ci 60 % yoo xam ne ci sëñ daara lañ, parce que daara yi jekkuñu. Yow amoo benn programme pour daara, amoo benn programme de soutien pour daara, di dig nit ñi ay daara moderne ba noppi ñi yalwaan ngir am luñ lekk te fayoo leen, defoo leen dara, nga ne yalwaan du fi am. Lool laa ne de part et d'autre, kenn ku nekk il faut ñu jàngat, def jàngat bi, assainir ko ba pare aussi bàyyi daara continuer ni mu nekkee woon.
Bien, bien.
Parce que au-delà côté économie, mais aussi yalwaan Ci système éducatif bi la bokk.
Dinañ ci gën a yaatal beneen yoon. Jërëjëf Serigne Modou Bousso Dieng ci waxtaan wi. Ñu fàttali Waaw, gis nga, dafa gàtt malheureusement.
C'est déjà fini. Ah Georges,
Mu ngi noonu de. Jërëjëf Serigne Modou Bousso Dieng, fàttali ni Touba nga nekk, doon ñu doon jokkoo ak ñun. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Crédit Phone, foo dégg crédit mooy lebal la, lebal la téléphone mooy Crédit Phone. Xéewal bu bees tàq, maanaam jox la téléphone Samsung bi nga bëgg, nga fayee ay tranche, maanaam ngay fay ndànk-ndànk. Waaw, mën na ne ak Crédit Phone. Dañ lay jox téléphone bi nga bëgg, nga tàmbalee di fay à partir de 15 000 francs par mois. Weer bu nekk nga fay tàmbalee 15 000 francs. Dama ni fay par pàcc moo gën a yomb te gën a neex. Téléphone Samsung ban nga bëgg sax yow? Lu ko dalee Galaxy A06, A16, A26, A36, A56, S25, S25 Plus, S25 Ultra. Ban nga ci bëgg? Téléphone yépp am garantie 24 mois ak assurance écran, ñu koy woowee Care Plus. Boo ci bëggee am lu la leer, wooteel ci 78 572 88 88 wala 78 573 88 88, wala ngeen cliquer ci www.crediphonesn.com, wala ngeen ñëw ci suñu showroom Samsung Mermoz, deuxième porte, route de Ouakam, Jano ak ex ambassade Gabon.
RFM Matin.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
Ak si leen ak jàmm ci Total Énergie, fi xéwal yi bare. Dale ko le 18 avril ba le 31 mai, bànneexu leen ci promo xéwal bu 10 % ci bépp vidange boo leen def ak suñu lubrifiant Total Énergie. Moo xam ndax oto bu yàgg, bu bees mbaa taxi ngeen di dawal, suñu gamme bii di Quartz bu Total Énergie dina aar seen moteur, teg ci wàññi seen consommation au carburant. Kan rek moo mën lii? Kon nag dox daje si suñu station service yi ngir bànneexu ci. Total Énergie moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures ba jot na ba tegal lu bëri sax. El Hadj Assane Gueye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Fall.
Jërëjëf. Naka week-end bi?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Tubaarkalla.
Dallu rek.
Waaw, noonu la.
Fall, yàgg nga Medina.
Waaw, yàgg naa.
Xam nga rajo bi 2003 la woon.
Mu ngoog nag.
Dégg naa fi ay dibi muus ak yooyu. Nga defoon ni yow ci 20 ans yow laaloo ci benn sandwich. Babacar Fall, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, dalal leen ci xibaaru 8 heures bi. Wàllu déglu gi ñeel ay ancien ministre yu nguur ak président Sall, soxna Salimata Diop Dieng mooy jaar tey ci kanamu chambre d'accusation haute cour de justice ci altine ji, ginnaaw si ministre yeneen yu nu tudd ci mbiram coowal yorinu koppari Covid 19. Soxna Anta Babacar Ngom moom daal dina xàll yoonu boppam, moom présidente bu ARC, Alternative pour la relève citoyenne, génn na mu ne ci Front pour la défense de la démocratie et de la République. Njeextal ay bés bu ànd ak jéey yu bari, benn ca Fatick, waaye ju fa daal di faat soxnaam ak balab fital. Ca Mbuur, ñaari ndaw yu doon xeex, kenn ka jam moroom mu faatu, xale yi dañ doon football. Ca Tamba naka noonu, ab xeex bu mujjee ci jéey ca Sare Issa. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital gi soxna Yacine Pouye. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar yi wàllu yoon ak haute cour de justice bi tàmbali liggéey bi ci wàllu déglu gi ñeel ñu nekkoon ni jamonoy jëwriñ ci gouvernement bu président Macky Sall. Jàppale ni altine tey jile nag soxna Ndeye Saly Diop Dieng dina jaar ci kanamu ëtt boobee, ginnaaw si ancien ministre Moustapha Diop, Mansour Faye, naka noonu soxna Aïssatou Sophie Gladima. Ñu fàttali ne yooyu ancien ministre yëpp yu nguur ak président Sall ñu ngi leen di toppee ci wàllu kon yorin ñeeli kopparu xeex ba fi woon ak coronavirus.
Chroniqueur bi di Abdou Nguer ci kanamu procureur dafay jaaraat altine tey jile ngir mbir meneen bu waral mu nekkoon garde à vue boobaak léegi ca cybersécurité, di ci wàllu yàq der ak di diffamation. Loolu lañ ko toppee bi yoon, muy kon ñaar ci ay daan yu koy yot. Bu njëkk ba ci wàllu wasaare xibaar yu wérul waraloon nekkam ci kaso bi boobaak léegi, ak it bi nu junj léegi ci wàllu diffamation ca waral ak jaaram altine tey ci kanam procureur. Lu ko ci mën a fekk, Ibrahima Diamé.
Ndungu Sine dañ ko fekk kaso fi mu tëddoon ci benn dossier, ne ko ci yóbbu ko cyber sécurité ndax beneen dossier bu ko fekk si. Abdou Nguer la di chroniqueur, muy procédure bu nga xamante ni nag lu légal la, bu ñu sukkandikoo ci kii di El Amad Thiam, xam-xamam màcc ci mbirum yoon, jiite mbootaay bi di Justice sans frontières.
Bon, loolu dafa bokk ci procédure pénale, parce que gis nañ ci ay cas yu bëri, mën naa la ci limal ay jurisprudence. Daaw Idrissa Seck, il fait l'objet d'une inculpation sur les chantiers de Thiès, et une autre inculpation boo xam ne c'est attentat à la sûreté de l'État pendant devant la Haute Cour de justice, mais devant le tribunal de grande instance de Dakar. Abdou Nguer aussi, il a fait l'objet aussi de deux procédures, mais yëpp benn bi boo xoolee section de recherche ñoo ko entendoon.
Léegi nag moom Abdou Nguer, bu fekkee ne dañ koy yóbbu flagrant délit, atte ko, fekk beneen dossier ba mu ngi woon en instruction, dossier boobee dañ koy bàyyandi foofu, tëj ko bile peine.
Suba lañ ko war a defeere, ni ci altine dañ ko war a defeere ci procureur ci infraction bees bi ñu ne ci affaire Prodac bi la, rapport bu mu doon commenté, li mu ci wax, procureur dafa jàpp ne diffusion de fausse nouvelle la. Kon mu nekk ñaar diffusion de fausse nouvelle: benn bi dañ ko ci placé mandat dépôt, benn bi altine la procureur bi ñu wax ndax da koy joxaat benn juge d'instruction ci cabinet bi nga ko joxoon dossier bu njëkk ba, wa ilaa da ko yóbbu flagrant délit.
Fii nag Sénégal amul dajale peine yi, waaye li fi am, bu fekkee ne dañu condamné ay peine yu bëri benn accusé, peine bi nga xamante ne moom moo gën a diis la ñuy appliqué, bu ñu sukkandikoo ba tey ci El Amad Thiam.
Boo demee ci article 5 du code pénal, nee na le cumul d'infraction n'existe pas au Sénégal. États-Unis nag moo ko am, moo tax ngay dañuy état ni 45 ans, 52 ans, parce que dañuy boole infraction yëpp, additionné ko, tëj la ko. Sénégal nag dañ ko aaye.
Abdou Nguer nag, ci fàttali, ñoo ngi ko placé woon sous mandat de dépôt depuis le 17 avril ba ñu génn ndax diffusion de fausses nouvelles. Kii di kon juge du troisième cabinet mu defoon li ni mel.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ñu waxtaanee politique ak waxtaan wi président Faye woote 28 mai 2025 ngir waxtaanee système politique bu Sénégal, di kon wàllu tëralin wi ñeel definu politique. PIT ñoom fas nañ caa yéene bokk, donte ñu ngi teel a reelal ne seen ak teew foofee du leen lu mooy jiital ci lépp intérêt supérieur bu nation bu Sénégal. Union pour le développement du Sénégal moom it ànd ci waxtaan wu ni mel di dialogue national boobu ñu woote 28 mai. Moom UDS ak njiit la soxna Adji Mbergane Kanouté dinañ ca teew, waaye bu nu sañoon daal ñu ne njiit réew mi ci boppam fexe daal di njëkkee fexe ba lii di dënn yi ak tension bi wàcc bu baax ci arène politique bi diggante pouvoir bi ak opposition. Adji Mbergane Kanouté, ñu teewlu kook Amadou Sabax Ba.
Ñun UDS, Union pour le développement du Sénégal, dañu jàpp ne comme ni ko benn proverbe africain di waxee, sunu arme bi gën a am doole ñun mooy dialogue, mooy waxtaan. Waaye nag waxtaan ci temps wu jàmm. Donc li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def am na solo, mooy woote waxtaan ba pare maintenir date bi nga xam ne moom la président Macky Sall tegoon, muy le 28 mai. Waaye li tax ñu bëri duñu wuyu dialogue bi, dama dañu jàpp ne li am nii, li ñëpp di dund di ko yëg, mooy animosité bi am ci diggante pouvoir opposition. Mooy da ngay jàpp ne rek ne pouvoir day nekk le bourreau, que opposition mooy victime. Donc muy relation boo xam ne tey ñooñu bu ñu bëggee toog waxtaan du jur dara, du jur loo xam ne day am consensus. Li muy jur, yaakaar naa ne du nekk au profit du Sénégal, du nekk au profit des acteurs politiques yi war a toog waxtaani système politique. Moo tax li gën a jiitu mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a améliorer les termes de référence, moo dafa war a xoolaat, yeesalaat les termes de référence, boole ci waxtaan boo xam ne bi jiitu mooy waxtaan ba nga xam ne ñun acteurs politiques yi, muy pouvoir muy opposition, xool yi daañu nekk benn ba nga xam ne bu ñu toogee waxtaan dinañu mën a am waxtaan bu am solo. Parce que ñun UDS loolu la ñu mës a wax: waxtaan, mais la carte de l'apaisement d'abord, apaiser les cœurs, apaiser xol yi, tàppe xol yi ba pare doogu mën a toog waxtaan, waxtaan boo xam ne dina njëriñ.
Mu nekkoon président wala njiital UDS authentique, soxna Adji Mbergane Kanouté, ci woote bu waxtaan ci palais ba bu son excellence le président Faye woote 28 mai. Ñu des ak politique gi ak génnu ci biir Front pour la défense de la démocratie de la République, FDR, bu soxna Anta Babacar Ngom ak parti bi di ARC. Ñoom nag danoo xàll seen yoonaw bopp ca Kaffrine la xamle lu ni mel. Ñu teewlu ko soxna Anta Babacar Ngom ak Ndeye Aw Bey.
FDR mooy front bi nga xamante ne moo boole ñi ñuy woowee membre de l'opposition wala certains ñi nekk ci kujje gi pour Démocratie, ñu respecter démocratie ci réew mi, def lépp ba Sénégal continuer nekk état de droit. Ñun nag, ginnaaw suñu bureau politique, suñu secrétariat exécutif national ak kuréel national yi nekk ci parti ARC, ginnaaw bu ñu toogee waxtaan, déglu yi tamit la base ci semaine gii jàll, dañoo décider ni FDR boobu ARC daf ciy génn bis ne ki tey. Li ko waral nag mooy ñun dañuy Alternative pour la relève citoyenne. Ñu am suñu yoon boo xamante ne mooy suñu yoonu bopp. Ñu am suñuy xam-xam ak suñuy gis-gis ak suñu yéene boo xamante ne moom la ñu am ci Sénégal, te bugguñu dara loo xamante ne war na mën a jóge feneen tënk suñu kàddu, tënk suñuy doxalin, tënk suñu gis-gis. Suñu liberté la ñuy jëlaat teg ko suñuy loxo. Fépp fu ñu gis dëgg ak fu mu munti féete, ñu taxaw fa wax ko. Fépp fu ñu gis lu muy yàq ak fu mu munti féete tam, ñu taxaw ko wax ko. Mais leeral nag, ñu ngi nag ci kujje gi ba tey, wante kuréelu FDR boobu la ñu génn. Ñu taxawaay ci dialogue national bi nga xamante ne dina am le 28 mai. ARC jot na les termes de référence. Suñuy instance dinañu réunir mercredi, incha Allahu rabi.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu syndicat FGTSB ci njiital Moussa Sissoko Gueye ñoo yëgle ni daanu kalaame ci yoon altine tey jile Mballo Dia Thiam, ndax ñu ne da leen a toppee, da leen a bokk tuumaal wàllu faussaire, jalgati ci kayit 15 secrétaire généraux yu googee mbootaayu syndicat professionnel bu wéeru ci Fédération générale travailleurs du Sénégal. Sàkku nañ ci état Sénégal it mu daal def àtte ci dossier bi ñeel mbootaay googee, àtte leen seen digg ak Mballo Dia Thiam. Moussa Sissoko Gueye, wala boog ngeen baal ma, ci français lañu àndoon ak moom, wolof bi Mansour Gaye la ñu ci àndal. Mansour Gaye mooy trésorier général bu FGTSB.
Des jours à venir dinañ déposer suñu plainte comme ni ko SG waxee, ndax ñun falsification lañ def wala déet. Loolu nag dinañ ko régler ak suñu bopp. Aussi dañu bëgg état Sénégal mu leer, ndaxte moom boo gisee 1er mai bii passé, tous les centrales syndicales ñoo regroupé wu, àndandoo, dóorandoo, xàccandoo, dóorandoo. Moom nag kenn invité wu. Comme nag moom il est écarté, dafa bëgg am importance di dem ci presse bi naan mooy FGTS boobu moom signé wul pacte bi, ndaxte pacte bi nii, pacte bi naan. La FGTS, c'est nous. Te pacte bi, il faut la liggéeykat yi xam ne du pacte bu ñu signé pour les beaux yeux de l'État wala leneen. Pacte bi privé wul kenn sa droit syndical, privé wul kenn sa droit grève. Par sectoriel la. Ñun on est en phase avec le pacte. Ñun bokk nañ ci ñi nga xamante ne ni joxe nañ suñu accord ci pacte bi. Loolu lañ bëgg leeral ko. Moom nag li muy dox nii di wax comme lii di kiy wax, ñun dinañ ko régler suñu bopp. État bi nag la ñu bëgg mu jël ay responsabilités ci Mballo Dia Thiam. Comme moom nee na moom am na kii mbooloo, na dem créer yëfi boppam. Léegi nag ñun dañuy ñaan vraiment, comme ni ko SG wax, état bi le plus rapidement possible. Ñun amuñu conflit au niveau de la FGTSB, ndaxte ñëwu ngeen fii ñu leen dañ ko tëj, huissier de la justice daf dañu sene ndax yorewul dara, il est vide. Léegi nag ñun loolu lañ bëgg état bi dimbale ñu ci quoi, ndaxte dossier bi ñun dañ ci sonn quoi. Dañuy interpeller nag le directeur kii, le ministre du travail, mu xoolaat direction bi, direction du travail nañu libéré. Ñun mënuñoo fexe fexe bañ toog ak Mballo dialogue yi, dialogue wu ñu ak moom, séddoo wu ñu ak moom, li ñu moom nañu ko jox.
Délégation bu direction affaires religieuses ak insertion diplômé langue arabe ci njiital kii di Djim Ousmane Dramé, ñu nga woon ci Ziguinchor ci njeextalu ay bés bi, doon fa nemmiku këri diine yëpp. De fàttali nag moom directeur des affaires religieuses bëgg-bëggu njiitu réew mi président Faye ngir formaliser relation diggante kilifa diine yi ak état Sénégal, gën a doole lit modèle bu Sénégal lii fi am ci xajoonte ca daanaka ñu bari daal di ko tumuranke ci àddina. Djim Ousmane Dramé, ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Président nee na dafa bëgg a liggéey ci li ñu tuddee équité religieuse, muy lu am solo ba nga xam ne boo déparé Fouta Tooro ba Casamance, kenn ku nekk, ñooñ diine bu nekk, nit diine bu nekk, foyer bu nekk, da ngay yelloo lay say àq. État lu mu ci mën mu def accompagner la ba nga sentir état ci sa côté, sa wet. Te loolu également defe na lu am solo la, ndax li tax mu ñu xalaat lii, président xalaat ko bu ma ne au Sénégal on est presque à 100% des croyants. Kon li ñu boolee dafa dëgër, mooy ngëm-ngëm. Ñu fexe kenn ku nekk sa ngëm-ngëm nga mën koy pratiquer ni nga ko bëggee librement. Ñu continuer jàmm ji ñu xam ne moom la ñuy nekk Sénégal, muy un modèle xam nañ ko war a exporter ailleurs. Jàmm jooju li ko cimenté, ñooñu jënd ci lañ bokk. Ñu fexe kon gën koo dëgëral, gën koo consolider, gën koo tabax. Waaye tamit ñu dina dellu suñu valeur. Am nañ modèle, am nañ valeur, am nañ ay référence. Suñu valeur yooyu nag ñëpp a ci war a jàpp.
Moo xam léegi, moo xam musulman yi, moo xam chrétien yi, moo xam ñu nekk ci bois sacré, religion traditionnelle, ñëpp ci war a jàpp ñuy àndandoo woote dellu ci njàngaleem li nga xam ne mooy suñu valeur ci wàllu diine, ci wàllu social, ci wàllu culture, bi nga xam ne lépp lu ñuy wax rek day nekk luy fédéré, lu ñuy dimbale ñu nekk benn, ndax mënuñoo def dara sans la paix. Loolu moo tax nag direction bi, président bi mu créé, nee na daf ko bëgg a yëkkati, yokk darajaam, yokk maqaamaam, mu nekk benn délégation, ndax délégation moo ëpp doole direction, mooy tax li mu bëgg ñu liggéey ko diine ji, mën ko liggéey diine ji.
Ca Bani Israël, gox la bu ne ci département Goudiry, foofu tere gu ñu tere siyaara bu ñu fa waroon amal ci njeextalay bés bi. Tere gi tukkee ci préfet Diankou Maha moo daal di merloo ba fut askan bu dëkkee ca diwaan ga. Ci conférence de presse nag la ñu xamle seen ñàkk ànd ci dogal bu ni mel, ñu jàpp ne jaaduwul. Joxañ nañ ca kilifa gi naam bu nguur gi ki ko fa teewal, waaye it maire ab diwaan ga bi ñu jàppee ndaal complice ci mbir moomee. Bu nu sañoon ñu ne ñu respecté seeni liberté ci wàllu diine ak aada. Seen porte parole Issa Traoré, Pape Ousseynou Diallo.
Dañoo bëggoon def suñu ziara. Bon, ziara bi yàgg nañ ko fekk, bii mooy quatrième édition, mais chaque année moom dañ ko daan def. Bon, suñu quatrième édition bi, maire bi mooy chef de village, moom moo ñu tere def suñu ziara, alors que def na ko suñu dépense yi yëpp, suñu frais yëpp, ay millions lañ ci dépensé, mais ñu interdit ñu ko. Loolu naqari nañu quoi. Def nañu intervention partout, dem nañu ci xalif général bi, Alaaji Bangali Kaba, intervenir na ci, mais rien n'a abouti. Après ñu même ci gouverneur, dem nañu ci imam ratib bu Tamba. Bon, kooku tamit def na intervention, ça n'a rien donné. Léegi nag moo tax ñu ne daal dañuy revendiquer suñu droit, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, waa Fane lañu, ñu tere ñu ñu def.
Ñu ngi jégalu ci qualité son bi, dafa mel ni leerul ci dégg-dégg, ñu ngi ci jégalu bu baax. Leneen ci wàllu xibaar, tiis la ca Mbour, ca Fatick, ngeen baal ma, Fatick dafa am benn waaye dimanche ji ju fa faat soxnaam. Waa ji mu ngi toll ci 46 at, soxna sa tolloon ci 43. Moom nag balu fi dal la ko dóor, waaye ginnaaw si askan wa sax ñoo dal ci kawam ba dóor ko dóor yu métti ba ñu rawale ko hôpital. Leeral yi soxna Aminata Goudiaby.
Village Ndiowar ba nii nii benn jafe-jafe mosu fa woon am. Dëkk bu calme la boo xam ni sorewul dara ak commune bu Fatick. Dimanche ji nag jiyee ju rëy moo fa am. Góor gu am 46 ans nga xam ni baykat la, moom moo faat ki nga xam ni moom moo di jabaram ji am 43 ans. Pistolet nag la ko tiiree. Suñ sukkandikoo ci témoignage yu bëri nag, nee ñu lu xew dëggantaan, waaye ñu ci bëri ci ñoom dañu wax ne dañu jote woon ci guddik samedi gi. Ñoom nag am nañu ñeenti doom, waaye waa ji ñaari jabar la amoon. Nee ñu nag ndaw si biñ koy tiire fetal bi, moog yaayam ñoo toogoon ci suufu garab gi nga xam ni ci buntu kër gi muy sëy la nekk. Dëkk ba nag mbir mi daf leen jaaxal loolu, tiital leen. Ñenn ci askan wa sax dañu jàpp waa ji, dóor ko dóor yu metti ba sax dañ ko gaañ ba ñu évacuer ko ci hôpital régional bu Fatick. Foofu lañ ko yóbbu di ko faj, gendarmerie di ko surveiller. Am na ay sources yu bëri yu ñu wax ne nag moom waa ji nga xam ni moo faat jabaram ancien militaire la. Néewu soxna si ñu faat nag, morgue bu hôpital régional la ñu ko yóbbu. Gendarmerie dina ubbi ab enquête ngir leeral faat gi nga xam ni moom moo jaaxal, tiital fi mu ne village Ndiouar yépp. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ca quartier Sare Issa Tambacounda it, benn ndaw Amadou Kanté la daa wuyoo, 17 ci at la tolloon, nekk classe seconde ci lycée Mame Cheikh Mbaye. Moom it dañ ko jam paaka mu faatu. Ñetti paaka lañ ko jam daal ci jamono yi mu doon attee ñaar ñu doon xeex. Looloo ko jural jéey yi dimanche ji la woon. Weneen wu tiis ca Mbour bi yoon, match football bu fa amoon ci terrain Déggo ca zone Sonatel Mbour. Ndaw la tolloon ci 18 at, moom it la moromam jam paaka mu faatu ci xeexoo yi amoon seen digg ci dimanche ji. Kii ñu njort ne moo def jéey ji nag, jamono yi mu ngi garde à vue ci commissariat police bu Mbour. Xibaar ñu taataane suñu ndaw foofe, soxna Ndeye Mati Dieng.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi la fay Adjassane.
Bismillah.
Ñu doore ak geneen jëya bu am démb ci ngoon ca diwaanu Ziguinchor ci wàllu football bi ba léegi ci terrain yi. Genn gone gu doon jongante ca lycée Djignabo moom moo jékki-jékki rek daanu ba ñamu doon footballandool ak ña leen yore foofu daaje kon dawee def nañu seen kéem kattan, waaye daa mujjee faatu. Ñu ni nag tijji nañu ci ab l'enquête ngir xam lan moo waral loola. Dañ ci dikkaat ak suñu ndaw ga ñu toogal foofa di Lamine Ba. Geneen ndaw gu ñàkk bakkanam aser jëlee nu weesu moom mooy Fadiouf bi nga xam ni nag moom moo nekkoon capitaine bu équipe bu Wakam di Fadiouf Ndiaye. Moom jot nañ ko faat, jot nañ ko rob kon démb gannaaw ba mu faatoo aser jële ci jongante bu doxoon diggante Wakam ak waa Oslo.
Ki nag di Cheikh Diop, journaliste la, di topp ak xool bu baax footballu Sénégal bi, ni faw nu tàggat bu baax a baax ñi nekk ci terrain yi di ànd ak xale yi ci loole, lu ko mooy yeneen i gone dinañu ñàkk seen bakkan. Wax na itam moom taskatu xabaar bi ni ñu yore football bi faw itam ñu mën a gën a fulaal lu jëm ci wàllu matukaayu kaaraange ci wàllu wér-gu-yaram gi ngir mu wattu joueurs yi ci si ay joŋante. Waxtaan na ak Papa Malick Diaw.
Dama jàpp ne deewu Fadiouf Ndiaye mi capitaine Ouakam bi te mu dee ci terrain bi, deewam bi warul nekk loo xamante ne dafay nul. Pour man war nañ ci jël ay leçons yu bëri bëri bëri. Responsabilité bi ñëpp ko am, club yi, ligue bi, ñëpp am nañ ci responsabilité. Parce que déjà ligue bi, pour man ñu war a jël mesures yi nga xam ne tey jii stade boo amul commodité yëpp pour mën a def les premiers soins, jël les premières mesures bu genre situation yi amee, stade boobu waruñu faa jouer. Loolu pour man responsabilité ligue bi la. Stade bu amul loolu avant ñuy jouer, waruñu faa football. Pour man loolu seen responsabilité la. Deuxièmement, moo pour man équipe yi seen jëm bopp war nañoo mën a defal joueurs yi ay formation en secourisme déjà pour ñu mën a jàppale seen biir, parce que déjà même bu dul cas bi sax, des fois joueur daanu ci terrain am lu ko dal, balaa médecin yi di ñëw, des fois ñi muy gën a jege mooy ses coéquipiers. Pour man ñooñu aussi war nañu mën a former leen, mën a def secourisme ba nga xam te ne les premières interventions ñoom dañu ko mën a def avant même médecin yi di ñëw. Pour man loolu beneen affaire la. Moo tax ma jàpp ne tey jii situation bi am nii, c'est quelque chose boo xamante ne lu déplorable la. Am nañ ci responsabilité yëpp, mais dañ ci war a gën a bàyyi xel, jël ci ay leçons yoo xamante ne tey jii ëllëg du amaat, parce que c'est pas la première et jàpp naa ne boo matul, si ça continue comme ça, ce ne sera pas la dernière. Beneen bi mooy visite médicale yi. Visite médicale yi, pour man ça doit être respecté et supervisé par les autorités. Waratul nekk loo xamante ne dañuy ñëw club bi def naa sama visite médicale rek bàyyi noonu. Pour man dafa nekk loo xam ne ay certificats médicaux yoo xam te ne yu authentique lay nekk, yoo xam ne ligue bi ñoo koy certifié pour ñu xam ne ñii war nañoo mën a jouer, mu ànd ak assurance bi nga xam te ne mooy ànd ak les contrats. Sinon buñ ko deful, yaakaar naa situation yi ñuy dund nii, c'est malheureux nag de leur dire, mais bu matul dina continuer.
Ci wàllu football bi moom amoon na ay kaaraange lu wër péng te matoon, mooy Coupe d'Afrique U20 bi mujj naa jeex ci jàmm ak salaam. Afrique du Sud moo jël raw gàddu gi, dafa duma Maroc 1 bal si dara. Nu jeexale ak wàllu Angleterre, ñoom Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye démb jongante nañu seen jongante gu mujj ci seen stade boobee ñu tuddee Goodison Park. Dañu ko daal di léegi fas yéene tëj tojaate ko ndax am nañu pàkk bu bees foofa. Nag ñoom dañu fa daal di dóor démb Southampton 2 bal si dara. Ñoom jot nañu jongante ci boobule stade 2791 ci ay jongante. Foofa la ñu doon tàggatoo. Nu jeexal, Alaaji, ak wàllub Basketball Africa League. Gannaaw ba équipe bu ASB de Dakar bi toogee, ña ngay léegi ca conférence Nil ba, waaye ba léegi am na ci ay Sénégal yu nekk ci équipe bi nekk foofa di fa def ay jaloore. Youssouf Bodian jot na leen topp ba xam démb ci dibéer ji lu nu liggéey.
Ndam bi ñu am ci kaw Nairobi City Thunder 115 à 87 tax na ba Al Ahli Tripoli bu Libye am record équipe bi dugal point yu gën a bëri ci match Basketball Africa League. Ki dàq dugal ci match boobule doomu Sénégal la di Jean-Jacques Boissy, daal di am 30 points ak 4 rebonds. Ci matcham bu njëkk bi, ki nekkoon meneur AS Douane wone boppam tamit, nekk meilleur marqueur ak 28 points ak 7 rebonds. Équipe am bi daal di am ndam 87 77 ci kanam sud-africain yu Made in Africa Basketball. Mu am tamit beneen doomu Sénégal bu fa nekk, Mohamed Camara, nekk ailier, am 20 ans, 2 mètres 02. Ñu formé ko ci NBA Academy, mu daal di dugal 8 points, am 7 rebonds. Mu wute lool ak taxawaay bu Mohamed Camara am ci ñaareelu matcham, ndax benn poñ kot la dugal, am ñetti rebond ci 8 simili yu mu jongante. Équipe am bi di MBB basketball bu Afrique du Sud daal di amaat défaite 67 à 84 ci kanamu Armée patriotique rwandaise bu Youssou Ndoye. Capitaine gaynde yi sax moo dugal 25 points ak 9 rebonds, mooy joueur bu dàq dugal ci match boobule. Mu wute lool ak taxawaay bu pivot sénégalais bi ci matcham bu njëkk bi, ndax 9 points la amoon ak 9 rebonds. Équipe bi daal di am ndam ci kanamu Kenyan yu Nairobi City Thunder. Ñoom it am ci seen effectif ab doomu Sénégal, Cheikh Mbacke Diong, di intérieur bu am 2 mètres 10, daal di am 5 poñ ak 8 rebonds. Ci ñaareelu matcham, joueur bi bàyyi ko ci G League ca États-Unis daal di am 8 poñ ak 9 rebonds.
Mu ngi noonu kon Aja San, foog naa ni foofu la ñu daal di yemale xabaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Malal.
Waxtu dem léegi jot na de.
Ah waaw, bisimilah.
Ma invité la tey.
Bon appétit.
Tamit ma laa invité rek, Alaaji.
Man melu ma ni sekkee ni damay woor.
Pourtant Alaaji, ay beñe yu baax laa jógee leen Ndar, ay këmax yu baax.
Beñe nag, wax dëgg Yàlla moom. Da nga naan ma ko invité naa la restaurant bu siiw ci biir Ndakaar.
Fii boo si tool moom.
Kii beñe mel ni ku ne ci mariage.
Beñe ak kaas café Touba.
Merci Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu koy gërëm bu baax ci dindi stress su weer week jafe-jafe jamono. Ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Mag leen di nuyu mbokk yi. Bande dessinée collective bu bibliothèque nomade siiwal nañ ko gannaaw ab appel à candidature. 12 artiste la ñu tànn ngir ñu bokk ci ab résidence créative. Candidat yi nag ñu boole leen par équipe. Bande dessinée boobee dinañ ko siiwal ci ñaareeli édition festival Ataya BD bi nga xam ne war na tàmbale 23 ci weeru mai gi ñu nekk. Fama John.
Diirub 4 ayu bés, juróom benn dessinateur ak juróom benn scénariste la ñu boole ci ab résidence créative. Ku nekk ànd ak kenn, ñu daal di boole seeni xam-xam def ay dessin yu rafet. Thème bi nag Dakar la woon. Gëlëm Sarr bokk na ci ñi taxawal festival Ataaya BD.
Il fallait ñu def benn histoire ci Dakar, mais c'est très très varié. Am na ay histoire yu bëri ci thématique yu bëri. Ça part des enfants des rues en allant vers les djinns, les rab. Am na ay dessinateurs yu nekk professionnels ak tamit ay nit moom dañuy góorgóorlu tamit wala ñu def portrait, mësuñu def ay bande dessinée moo tax quoi. Donc occasion bi ci ñoom tamit ñëw fi jàng.
Amidou Djigo bokk na ci artistes yi nga xamante ni tànn nañu leen ci résidence créative bi nga xamante ni wàllum dessin animé la. Moom ak ki mu àndaloon nag ab histoire la bind tuddee ko Dëkkandoo.
Olof dafay am benn kàddu moo naan dëkkandoo jàmm moo ci gën. Pour man, boo nekkee ci bërëb, lépp sa dëkkandoo la. Garab bi, potu lampe bi, même sax am mala bi nga xamante ne mu ngi nekk sa kër wala bi nekk ci mbedd bi, sa dëkkandoo la. Dëkkandoo nag day wax ñi nga xamante ne mooy askanu lébu, maanaam nu ñu gàddee ci diggu Sénégal, maanaam ay Kajoor ak Jolof, ñëw dëkk ci biir Ndakaaru. Ba ñu dëkk ci biir Ndakaaru, ñu fekk ñi nga xamante ne ay rab la wala ay leneen ak leneen ak leneen. Ba ñu nekkee rab yooyu noonu, ñoo amul benn couleur bi nga xamante ne dañ ko doon sàmmonteeg rab yooyu noonu. Muy dem ba nag li nga xamante ne Dakar nag dem nag di màgg ba nit ñi jël nga xamante ne bërëb yooyu noonu la rab yi dëkk, dem di fa tabax ay kër.
Ñi taxawal festival bi ñu jagleel dessin animé jàpp ne Sénégal wàllum dessin animé des na ciy doxi jéego. Réew mi bëri na histoire yoo xamante ni mënoon nañ ko nettali jaarale ko ci dessin animé yi, ginnaaw bi nga xamante ni histoire yu ci bëri conte lañ koy jaarale.
Il faut que ñu tasaare bande dessinée. Donc léegi nii il faut que ñu génne ay tere, il faut que ñu xool ak maison d'édition, pour ñu xool ak ñoom pour xool ma nekk bande dessinée tamit ci koom-koom mu nekk, parce que mën nañu ko jaay affaire yooyu, parce que am na nit ñoom bëgg nañu bande dessinée, bëgg nañu manga ci Sénégal. Ay Sénégalais yu bëri ñoom bëgg nañu manga, bëgg nañu lire ay bande dessinée, affaire yooyu. On a l'exemple de Kayor qui est une très belle BD sénégalaise.
23 jàpp 24 ci weeru mai gi ñu nekk, festival Ataaya BD dina am fi ci Ndakaaru. Activité yi dina am diggante ENO bu Mermoz ak siège délégation wala nu Bruxelles.
Ci wàllu cinéma, am na ñaari cinéaste sénégalais yoo xam ne jot nañ raaya ci week-end gi ñu génn ca France. Yoro Mbaye la ñu jox grand prix du jury catégorie court métrage bu festival cinéma d'Afrique bu Angers ak film bi di Les Waxul. Mention spéciale la ñu jox film bi di Ndar Sagawalo bu Ousmane William Mbaye. 20eeli édition festival cinéma d'Afrique d'Angers nag jeex na niki démb dimanche. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tahirou Sarr ak i mbiram ñoom la L'Observateur xëy taf tey ci xëtamu njëkk ba dañuy yeggee décision bu justice bi jël bu mën a soppi lu bari ci dossier am. Li mu bëgg moom Tahirou Sarr mu de joxe caution ñu jàpp ci ba keroog ñu koy atte génne ko ci kaso bi. Loolee journal bi nee nañu dafa mel ne ma ngi koy bëgg am, ndax am na ñetti immeuble yu ñu L'Observateur di wax ne juge bi autorisé nañu inscrire ko ci livre foncier bu Rufisque bi. Mu di benn immeuble titre foncier boobu ak njëgam xayma nañ ko ci 13 milliards, ak ñaareelu immeuble boo xam ne ab titre foncier la moom it nee nañu njëgam toll na ci 5 milliards. Ñetteelu immeuble bi mu bëgg a joxe ni caution moom it titre foncier la boo xam ne njëg gi nee nañu toll na ci 2 milliards 600 millions. Ordonnance bi L'Observateur nee nañu du ministère public bi tey du agence judiciaire de l'État, amul kenn ci ñoom ku ko attaqué ci délai bi yoon wax. Moom Tahirou Sarr, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne yokku na limu avocat yi koy défendre ba dugalaat beneen demande liberté provisoire. Les Échos bind ne chambre d'accusation bi jox na dëgg Tahirou Sarr, muy juge d'instruction bi di procureur général bi ba ci agence judiciaire de l'État, ku ci nekk ci ñoom argument yi mu tegoon ci taabal ji lépp la ñu rejeté. Keneen ku nar a dund tey ji bëccëgum dul fàtte diggam ak yoon, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy Ndeye Saly Diop mi ñu wolu tey ji ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. 52 millions yi ñu koy waxal ci xaalisu coronavirus bi moom la war a dem leerale ji. Ex dagem yéenekaay bi ne nañu moo ko taqal ci yëf yi. Yéenekaay bi dañu fàttali lam waxoon moom Ndeye Saly Diop keroog ci Assemblée nationale bañ fa dajee doon ko wote levée immunité parlementaire am ak mise en accusation. Mu di tuuma yi ñu ma teg gaañ nañu ma, gàkkal nañu sama der te ñi ma ko def du ma leen ko bal ba ilaa yow mi diini. Moom Ndeye Saly Diop mu dolli ci ne akob carrière bu toll ci 40 at mosuma féete ba am wax fi naka sudul noonu, lépp luñ ma mës a dénk mu ne ci ngor ak gore laa ko yore. Gise bi Ousmane Sonko gisee ak
Arona Dia ci Burkina Faso. Point Actu moom la xëy, mi ngi ñuy jottali yu mu fore ci ñu doon waxtaane ñoom ñaari kilifa yi. Yéenekaay bi nañu mbiri Macky Sall ak mbiri Samuel Sarr mu ñu téye ci yoon bokk na ci ñu doon waxtaane ñoom ñaari ci seen gise ba. Point Actu gis ca gise ba it ay mbir yoo xam ne mën naa dem bëndi ay coppite yu bari ci ëllëgu APR. Dem gi mu demoon ci Burkina Faso moom premier ministre Ousmane Sonko, Les Échos ne nañu dégg na ci lu nekk. Babacar Gaye li mu jàpp mooy dem nga erreur la. Maître Amadou Ali Kane moom li ko gêné ci yëf yi mooy ñu gis ab général bu taxaw ak ab capitaine boo xam ne dafa jaay doole ba jot cim réew. Keneen ku ñaawlu demuk Ousmane Sonko gi ci Burkina Faso, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne mooy Bougane Gueye Dany. Nee na li Sénégal bëgg a tollale boppam ak i réew yoo xam ne ay soldat ko jiite te dañoo coup d'état ba toog fa, loolee la jàpp ne du yëfi nit. Ci xët mu njëkk journal La Tribune mu fay wax moom Bougane Gueye Dany ne sunu réew di Sénégal li ko war, li ñuy xaar ci moom mooy mu jiitu wane yoon yi, waaye du fekk ay njiit réew yoo xam ne coup d'état moo leen teg fa ñu toog muy méngale boppam ak yooyu réew. Réew mi Quotidien xëyee ci xët mu njëkk njiital parti bi di ARC di Anta Babacar Ngom. Moom Anta Babacar, journal bi nee nañu bokkatul ci kuréel gii di Front Défense République di FDR. Walf Quotidien dañuy wax ne moo ci génne boppam boo xal ko boppam démb. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom Anta mu fay wax li ko tax a jógee ci biir Front Défense République. Nee na mënuñoo toog ci làng goo xam ne sa ngëm-ngëm leerul ci sa bopp morom. Dialogue national bi ñuy wàcc ci réew mi ngir da ca waxtaane politique réew mi, Le Quotidien nee nañu daanaka ñi ci opposition bi ñëpp danañu dem wuy ji ba mu des waa APR ak Thierno Alassane Sall. Waa kër Amadou Ba di waa Nouvelle Responsabilité nee nañu dañuy dem, waa PIT nee nañu dañuy dem, waa ACT nee nañu dañuy dem. Ñaar ñooñe mu di PIT ak ACT, Sud Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne nangu nañu ngir dem bokk ca waxtaano, waaye ci kawi condition. Condition yu ñu teg, Sud tegal nañu ko ci xëtamu njëkk. Ci journal Libération xëy teg ci xëtamu njëkk bokk na ci mbir mu doy waar ma xew ca Fatick démb ci dimanche ji. Benn waay bu ñu naan Mohamed Diouf, am ñu ne ab ancien militaire la, yéenekaay bi nee nañu moo dóor balu fetal jabaram ci dënn mu faatu. Moom ak jabar ji ñu naan ko Marie-Louise Ndour Libé nee nañu ñoom ñaar amoon nañu ñeenti doom. Moom waa ji bi mu fitalee jabar ji ba mu faatu, yéenekaay bi nee nañu ci la waa koñ bi jógee fitnaal ko ba l'hôpital fa la mujj.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Daanaka def na le tour de l'actualité moom sëñ Ndiaye. Bokk na ca wàllu déglu gi ñeel yi ancien ministre yu nguur ak président Macky Sall ngir koppari xeex beeg jàngoro coronavirus. Soxna Ndeye Mati, soxna Ndeye Saly Diop Dieng dina jaar tey ci kanamu chambre d'accusation bu Haute Cour de justice. Ci weneen wàll, soxna Anta Babacar Ngom moom ak parti bi di ARC daal dinañu génn ci FDR, mooy mbootaay gi ñu taxawaloon ñoom yenn ci parti opposition ngir défendre ñu ne démocratie bi ak république bi. Ci Kaffrine la xamle démb ak génnam ci googu mbootaay. Njaxtale ay bés bi ak ay tiis ak musiba yu bari bokk na ci ca Fatick, waa ju fa dóor bala fital soxnaam mu faatu. Ca Mbuur, ndaw lu fa jam morom ma paaka ci match football mu faatu. Tambacounda it naka noonu, ñaar ñu doon xeexoo ke ñëwoon di àtte ca Saare Issa, ñu jam ko paaka mu wuy ji boromam. Loolu lépp di ay tiis ci njeextalu ay bés bi. Àndoon nañ ci yéenekaay ak Mouhamed ci technique bi Amady Ndiaye, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ca kanam tuuti penco gi RFM dinañu waxtaane wàllu ñam yu ñuy jëfandikoo ci mbedd mi, rawatina wàllu ndawal gi ak it coowal muus yeeg yu ñu rey ak ñu nu jàppoon ñuy waajal lu ni mel ne ñaawteef. Capitaine Idrissa Ndiaye mi jiite brigade bu service d'hygiène Ndakaaru la ñu ci àndal ak ñaareelu njiitu ASCOSEN El Hadj Momar Cissé. Ñu yendu ak jàmm.
Benn la fi amul ñaar.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h41. Sunu gan Serigne Modou Bousso Dieng, moom moo jiite Confédération internationale des familles religieuses. Ñu ngi lay nuyu, yaa nga ci Touba.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay di nuyu mbokki auditeurs yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Gis nañ fan yi coowal góor jigéen jebbiwaat ci réew mi, ñii dañ ciy wax, ñii bañ cee wax. Yéen fu ngeen ci féete?
Waaw, fi ñu ci féete woon rek, xam nga même situation mun nañ ci am ñaari taxawaay yu bokkul. Dafa am loo xam ne kenn mënu ko nier te kenn mënu ko amul ñaari jàngat, benn rek la, muy quelques points. Bi ci njëkk mooy affaire góor jigéen, lu Sénégal yépp bañ la, lu civilisation yépp bañ la, lu diine yépp bañ la. Sénégal mas ci am taxawaay di ko xeex depuis toujours, parce que Sénégal 100 % croyants lañu, 95 % musulmans, 5 % chrétiens. Alors temps wu Abdoulaye Wade, temps wu Macky Sall, Macky Sall waxoon ne Sénégal pareegul pour dépénaliser ko devant le président américain Obama. Alors premier ministre bi fi nekk tey ñaawlu woon wax jooju, ne Macky Sall daf fi bëgg indi affaire góor jigéen, wax ci wax ji yaatu, àndoon ak ñoo xam ne ay ustaas lañ, ñi ay imam lañ, ñi ay sëriñ lañ, ñi di tuddoo ko Sëñ Tuubaa, ñi tuddoo ko Maam Alaaji Maalik, kenn ku ne am fooy tuddoo, ñu am ci taxawaay bu mag. Mu ne su ma fi toogee dina bokk ci projet de loi yi may njëkk jël. Loolu wax ju leer la, mi ngi ci vidéo yaa ngi fi, kenn mënu ko nii, kenn nattabliwu ko. Ñam àndaloon aussi ci ay ustaas di manifester, ñii di dem obélisque, ñii di taal ay drapeau, ñii di woote ne nañ sanctionner pouvoir bi fi nekk ndax ñooy collaborer ak góor jigéen yi. Loolu kenn mënu ko nii, lu leer la, kenn nattabliwu ko. Yàlla jox ko pouvoir it nag, comme ni mu waxoon ne su ma amee pouvoir mooy nekk ci projet de loi yi may njëkk a jox. Yàlla jox ko pouvoir, loolu di lu leer, kenn nattabliwu ko. Boobaak léegi it mat na at ak lu topp, kenn nattabliwu ko, waxatul jëm ci, nangootul wax jëm ci. Ñenn ña àndaloon di xeex, ñenn ñi ngi ci wetam, ñenn ñi ngi koy dégg, mais ñooñu nangootuñ cee wax, nangootuñoo wax jëm ci loolu tamit, kenn nattabliwu ko. Loolu nekk nifaq bu leer nañ, mooy hypocrisie bu leer bu kenn nattablewul, parce que même situation la, mais même après, mais deux appréciations yu bokkul la. Bu ñu waxee ñu ne woy.
Est-ce que jotul wala bokk xëy na nee nga at ak lu topp lañ toog gàttuta mën na su leen a may tuuteem?
Non, ci ku ne woon dinaa ko def ci sama premier projet de loi, mais ñoom avant ñuy gagné assemblée même ñu ngi doon yónnee ay projet de loi. Même bi ñee nekkee majorité am na projet de loi yu ñu doon yónnee, te ñoom bi ñu nekkee majorité ak léegi ëpp na 6 weer. Sooy déglu toujours conseil des ministres, di nga xam ne chaque conseil des ministres presque projet de loi dina jóge ci gouvernement dem ci parlement, mais loolu waxuñu wax lu ci jëm. Donc kon wax ji dañ na, mooy li mu waxoon ne dina bokk ci njëkk, du dëgg, bokkul ci njëkk. Mais li ci gën a grave mooy ça veut dire que noppi ak complicité wu ñi tuddoo oustaz, nga xam ne koo ci wax léegi ne ko yaa waxoon lii, du nangoo assumé waat ne moo defoon lii ci Macky Sall. Léegi dañuy wax ne raison d'état, léegi dañuy wax ne non, ñii ñu ngi fi soog a toog, léegi dañuy wax ne non, ñoom kat dëkk bi kat dafa c'est un pays laïque.
Sëñ Modou, ndax da nga jàpp ne ñooñu ko doon xeex ba am li nga xamante ne ñu ngi ko doon jëmale ci Macky Sall, est-ce que da nga jàpp ne kon par rapport à posture bi ñu am tey, seeni xeex ba démb daa am politique wa ca lalu woon, ndax toogaayu démb bokkul ak toogaayu tey jëmale ko ci njiit yi?
Ay politiciens lañ yoo xam ne buñ jàkkaarloo Macky Sall mu tëj ci leen bañ mokk ci politique, ñu dem jël islam ñëw teg di ko tuddoo. Dégg naa ci koo xam ne tey su nee na moom dañ koo woon rek mu ñëw bokk ci, ndax koo woo xeex boobu mu bokk ci, mais moo taxawoon ne non, jar nañu jël kenn ci ñun teg ko fi ngir ëllëg mu changer loi yi. Kooku tey boo moo ci gën a siiw tey, boo ko tuddee mu ne non, moom bokkul woon ci loolu, moom nañ ko woon rek mu ñëw di wax, parce que kam toogandool di wax kooku ñu ngi ko jël feneen mu fay liggéey. Hypocrisie, naafiq ak ñàkk wax ngir Yàlla ak jël position politique, utiliser l'islam pour passer une position politique, c'est aussi simple que ça. Am na lu gën a grave loolu. Touba man laa dëkk fii, 2022 sanction nañ fi listu sëriñ bi, nga xam ne listu Sëriñ Touba la, Sëriñ Touba mooy def liste bi, fi nekkal Sëriñ Touba, ñu koy woowee Sëriñ Touba, mooy def liste bi. Liste boobee ay nit ñoo taxawoon takk seen ndigg, yor bopp fasu Macky Sall bi mu nekkoon, parce que toujours day passe ci bannière liste majoritaire bi, naan liste bi góor jigéen baa ngi nii, liste góor jigéen baa ngi nii, liste góor jigéen baa ngi nii, ba liste sëriñ bi dañ ko vaincre ba nga xam ne 22 % la am, xawma 23 %. Léegi te ñëpp xam, ñëpp ñi doon def loolu ak ustaas yi wax ak ñiy wax ba noppi naan noo dañ ñuy xaar ba xam nañ ne li Sonko defal Góor jigéen yi ci bi mu fi nekkee ci faveur Macky Sall deful woon kaar ba, parce que temps Macky Sall lu fi mësoon mën a am lépp, góor jigéen musul ñeme taxaw assumé ne maa ngi nii, góor jigéen laa, wàcc naa, maa jóge fii dem fa def photo posté, vidéo posté, jamais amul woon fit bi. Macky Sall musul ñeme indi góor jigéen gu ñu jël yóbbu ko fa ñuy jàngee université, mu taxaw ne oui, est-ce que xam ngeen ne man maa njëkk a défendre droit góor jigéen? Non seulement que góor jigéen la, mais aussi kuy ñëw ngir défendre intérêt góor jigéen yi publiquement, Sonko moo ko njëkk a def ci Sénégal fii. Kon bulletin Sonko, bulletin Macky Sall, ban moo ci bulletin góor jigéen? Ban moo ci favorable ci góor jigéen? Bopp fas bi wala ñoom seen liste, seen bulletin boobu xamu nu mel, ban moo ci favorable ci góor jigéen? Parce que ni fi góor jigéen libre temps Sonko libre ko fi woon temps Macky, parce que lu ci mosoon def mariage lu mu mën a doon en catimini la daan doon, mais taxaw ne ñëw naa, maa ngi nii, maa ngi dem Ngor, su ma fa jógee maa ngi dem Gorée, c'est la première fois, c'est la vérité. Ñaari dëgg amul. Kon seen ñaari bulletin yi bu ci nekk bulletin yu góor jigéen.
Waaw, léegi yéen Touba am ngeen ni député, ci ñoom ngeen fas yéene jaaree lee loolu, ay député Pastef, ci ñoom ngeen di jaarale loolu am déet ngir yembal ko ci Assemblée nationale?
Non, député Pastef lan dama xam ñuy député Pastef. Non, Touba mosul dépendre ci député kenn. Touba mosul dépendre woon ci député Ablaye Wade wala ci député Macky wala ci député Pastef. Touba moom dëkku diine la boo xam ne dañ leen manipuler. Ñoom li ñu leen gëmloo woon mooy ñii ñooy góor jigéen ñi. Mais léegi ce que les faits montrent mooy ñii fi nekk nii kat ñoo gën a jege góor jigéen ñi ñi fi nekkoon, parce que li fi góor jigéen sañ tey sañu ko fi woon démb. Loolu mooy dëgg. Macky Sall dane woon pareeguñu pour dépénaliser ko, mais kii dane non, c'est toléré. Tolérance boobu mu wax moo permettre léegi góor jigéen yëpp def destination muy.
Léegi lan moo xew ci diggante Macky Sall ak nguur gi ci askan wi? Lan moo ci xew? Macky mooy ñaaw yaay, ku bees kii moom moo fi ne, lu mu def neex na leen am déet?
Waaw, non, mooy hypocrisie rek, mooy naafeq. Xam nga naafeq, xam nga suñu borom dafa maandu. Chaque fois booy def dara te Yàlla taxul, Yàlla dina mettre à l'épreuve, Yàlla dina leeral ne kii naafeq la, kii li muy def taxuma. Donc ñoom lañ doon wax booba ay booba ñoom ay politiciens cagoulés lañ woon. Ñu tuddoo Sëñ Muntaxa, ñëw déranger sëriñ bi, fëgg fi, indi fi liste, ne tànn na sëñ bi signé, ànd seen organisation, ku nekk ci ñaawlu, ñu koy lakk nan allahu akbar. Ku ci gën a naafeq sama morom nag nga ne diw la, xàmmee naa ñoom ñëpp, seen image yaa ngi fi, allahu akbar, di taal di lakk. Mais même situation boobu valable na tey, mais duñ wax, parce que ñaar rek moo mën nekk: soit kenn ki jël nañ ko, ñi ci des jël nañ leen, ñii corrompre nañ leen, ñii xupp nañ leen. Te ñaar yëpp, su fekkee da nga ragal ngir Yàlla, naafeq nga ci position ngir Yàlla. Su fekkee ne aussi dañ la corrompre, naafeq nga. Te ñaar yooyu rek benn la ci doon, mais ce n'est pas même degré de position. Soo waxee ñu ne non, ñaaw na, mais nag dëgg naa sax ku ne soi-disant oustaz bu ne non, laïc la, te boo ko tegalee waxi démbam, mais du bokk ak waxi teyam, sur les mêmes faits ou même plus graves. Te nag peuple sénégalais bi laay waxal, nañ taxaw taxawaay ba ci war. Gis nga bu ñu ko taxawul, wax naa ko fu ne, li tax Yàlla épargne ci yu bari ba léegi, parce que am na toujours rek ñu taxaw di xeex lu bon, di taxaw tekki seen bakkan bu mu fi amee.
Balaa may Georges, laïc boobu ñuy wax, laïcité boobu, diine amul benn diine bu nangu góor jigéen, donc ça c'est clair, Georges.
Léegi lan moo xew ba ci diggante bi au point que xëy na ñu jàpp ne autorités yi elles sont pas fermes ci question bi? Est-ce que xëy na dañoo fléchir ci kanam pression internationale yu jëm ci droit au LGBT?
Non, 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 écoutez, autorités yi ñoo waroon gën a fort même devant la pression internationale. Gëw parce que ne pression internationale am na, comprendre nga, parce que ñoom ñooy woowe seen bopp des souverains. Ñoom li ñuy woote mooy africanisme. Ñoom dañu départir de l'idéologie européenne, ñoom dañu libre, loolu la ñuy woote. Mais libre, liberté ngay woote, mën nga dem Burkina, liberté ngay woote, mën nga wane ne yow faale woo France, tu peux attaquer Macron, mais tu n'oses pas wax ci góor jigéen.
Non, boobu da nga ciy patt, da nga ciy daw, da ngay jënd garab, da ngay daw pëccët. Mais xoolal, xoolal Sonko, 99 % ci politique am bu mu def 2022 contre Macky Sall, même ba ci une partie de 2024, mu affaire góor jigéen yi la, parce que moom dafa accusé Macky Sall ouvertement que Macky Sall mooy jàppale góor jigéen. Vidéo yaa ngi fi. Mais une fois mu toog ci place su Macky Sall, parce que Sonko n'est pas président, mais c'est lui, mais moom mooy majorité. C'est pas Diomaye, c'est Sonko. C'est Sonko qui dirige sa liste. Majorité bi, majorité Sonko la, parce que Sonko moo def listam, du Diomaye. Sonko nekkoon tête de listam, Sonko jël partem. Sonko qui est la majorité, c'est Sonko qui change les lois, c'est ça. Mais Sonko boobu tey, c'est lui qui a trahi cet esprit. Non, bul waxati affaire góor jigéen. Soo ko waxee du ci tontu, du ci nga. Li mu waxoon déjà du dëgg, parce que ne woon ci projet yi njëkk a dem lay doon projet 6 mois. Combien de projets ñoo fa jàll? Assemblée toujours ñu ngi réunir, toujours ñu ngi plénière, mais dafa dégg góor jigéen de jamais ci kuy woote religieux, kuy woote jullit, kuy woote sëriñ, kuy woote souverainisme, kuy woote liberté. Mais c'est grave, c'est honteux.
Tey comme wax nga sànq, député yi du ñu député Touba, ñeneen ñi itam du ñu ay kilifa Touba ñi ci yëngook lu ñu mel. Yéen, ci ban levier ngeen fas yéene appuyer ngir wéyal xeex bi ba am ci ndam peut-être?
Non, tous les moyens sont bons pour que góor jigéen di fi am, ni ñu ko doon waxee, ni ñu ko doon defee. Man depuis 2002 ma koy bañ ci Ablaye Wade ak Imam Mbaye Niang. Mu ngi may dégg. Manifesté naa, dóor nañ ma ci lakk dem seen, attaqué naa ci ku ne, yuuxoo naa ci président Macky Sall. Mais écoutez, les actions sont là, les musulmans vont le mener contre qui que ce soit. Gis nga, ñu gëm Yàlla xàmmewuñu kenn, dëgg rek la ñuy wër. Ak nag Sénégal góor jigéen bañ fi am. Mais oui, parce que am nga sa équipe saagakat wala am nga sa dictature boo xam ne non, kenn du wax. Soo fi jàppale, dama ne tant Sonko bii la fi góor jigéen gën a libre. Li fi góor jigéen def fii temps Sonko, ñu yóbbu ko université, mu taxaw ne man góor jigéen maay défendre góor jigéen, mosu fi am. Kon képp kuy xeex Yàlla, xeexal Sonko ci loolu pour que Sonko recule par rapport à ce point. C'est ça mon combat. Nëbbuma ko, làquma ko. Man xaw man du ma demee ginnaaw kuddu gi. Man li ma gëm laay wax te ragaluma ci picc. Man kenn du tous devant moi. Bu mbirum Yàlla taxawee, suñu Borom laay gëm te moom laay defar, te mosuma ci changé nag. Du ca Wade, du ca Macky, du ci Sonko. Mais ñi nga xam ne dañuy selon le temps, selon le climat, selon ce qui ak fi nekk, nga xam ne yow bu ñu la falee conseiller Assemblée nationale nga changé, nga xam ne yow buñ la kii, buñ la dee mosal parfois dara nga changé. Affaire góor jigéen bi waxee nga ne non, affaire état, raison d'état. Cheikh Touré disait que secret et raison d'état n'existent pas.
Justement, ci wàllu laïcité ak raison d'état boobee ngay wax, donte sax démb ñooñu daanu woon évoqué laïcité, au regard de tout ce qui se passe, naka lañ mën a concilier li nga wax sànq di souveraineté culturelle ak religieuse ak itam sàmmonteeg ak yelleefu doomu aadama ci débat boobu?
Non, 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 je reprends les paroles de Macky Sall. Réew bu nekk libre nga pour apprécier. Toute nation a sa civilisation en boo xam daf ko propre. Comprendre nga? États-Unis am nañ ay valeur. Lan moo tax bi ñëwee tous les pays européens presque ñoom d'accord nañ homme, femme, genre? Mais bi kii ñëwee, Donald Trump, lu mu wax? Genre amul, homme et femme rek am. Sañ na ko, mais ñii lu tax ñi wuñu ko? Lu tax ñi ñoo dàq kii homosexuels yi, ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon demee manifester que yuuxu ak di woote njullit ak mu baax di ci attaqué Macky Sall? Xam, ce qui est triste mooy ñi porté woon combat bi tey la Yàlla teg ci pouvoir bi, mais tey ñoom ñoo bëgg a def pire que Macky Sall ba noppi nag duñu wax. Ça veut dire que bu kenn wax.
Sonko daani woon, dafa waxoon ni bu ñu jëlee nguur gi, loi bi ñuy njëkk a voté Assemblée nationale mooy criminaliser homosexualité.
Déjà loolu dëgg, déjà loolu moom dañ na. Xanaa kay li des kay mooy utiliser maximum de pression. Tous les moyens nag sont bons. Xam nga Berlusconi, pour xeexal Yàlla tous les moyens sont bons. Berlusconi ci objectif xeexam dafa daan wax ne tous les moyens sont bons s'ils sont légaux. Ba ci yàgg mu leen non, tous les moyens sont bons s'ils sont efficaces. Mais tous les moyens sont bons s'ils sont efficaces pour que góor jigéen bañ fi am. Bis fi góor jigéen amee mooy nekk fin du Sénégal.
Ça moom, que ça soit clair, lii mooy suñu xeex en tant que religieux, en tant que musulman d'abord, mais aussi en tant que croyant d'abord, parce que ni ko jullit bi xeexe la ko église bi xeexe, noonu la ko même bépp pays, benn bépp nation bu digne comme États-Unis. Xanaa kay bu ñuy wax laïcité, États-Unis la ko war a gën a méttee. Bu ñuy wax liberté, foofu ñoom ba ñu ko sax maanaam freedom mooy seen symbole, comprendre nga? Mais teewul ne non, lii anti-valeur bi du fi am. Mais pourquoi pas le Sénégal nga xam ne si moom 100% croyant, réewum waxuma sax ñu fi jaar ci ñu baax, waa kër Sëriñ Touba, waa kër El Hadji Malick, waa kër, waa kër, waa kër, mais Sénégal bi gën a ndaw, boo ko nee góor jigéen, bëggu ko.
Léegi sëñ Modou, laataa ñoo jeexal ba laataa ñu jeexal, ñu évoque peut-être une question qui vous tient à cœur en quelques petites secondes: coowal sëriñ daara yi ak mendicité bi. Jamono ji nga xamante ne ñu ngi organiser assise u daara yi, am na ñaari maître coranique yi nga xamante ne sax ñu ngi leen tëj kaso, ñu ngi leen tëj kaso à Saint-Louis. Lan mooy solution bi tey au-delà de ces assises, ci lu gaaw?
Oui, xam nga foofu am na erreur tuuti, parce que sëñ daara yi ñoom ñoo defoon seen appréciation, parce que ñoom ñoo yite woon campagne contre Macky Sall pour fal Sonko, bind kaam jox Sonko. Loolu ñoom la. Mais erreur bi rek mooy il faut que ñoom ñu reconnaître que état war na xam ne ñi yalwaan, maanaam ñi yalwaan ñëpp duñu ay donga. Am na ñoo xam ne yalwaan nañ def métier, am na ñoo xam ne si jotoo.
Oui, mais bon, ce débat là aussi, xam nga ñii yelwaan yëpp duñu ay ndongo. Ndongo yi ñoo ëpp ci ñi yelwaan. Ci xale yi, ci tuut tànk yi.
Babacar, je viens. Ab sëñ daara ngay waxal bu tabax daara yi alxuraan, bu jàngale alxuraan. Dama ne ñiy jàng ñëpp, enquête bi defoon naa ko depuis temps Wade. Wade même voulait ma mettre inspecteur général de l'enseignement coranique. Ñiy yalwaan ñëpp duñu ay donga, loolu il faut le reconnaître. Am na ñu jóge gën a Guinée Bissau, ñoo xam sont des milliers de personnes, jotuwuñ dara ak daara, dañuy yalwaan matin, midi, soir. Il faut le reconnaître une part. D'autre part, il faut ñu xam ne sëñ daara yi yëpp aussi, maanaam ñi yalwaan ñëpp aussi du ñu ay taxawaalukat. Ëpp na ci 60% yoo xam ne ci sëñ daara lañ, parce que daara yi jekkuñu. Yow amoo benn programme pour daara, amoo benn programme de soutien pour daara, di dig nit ñi ay daara moderne ba noppi ñi yalwaan ngir am luñ lekk te fayoo leen, defoo leen dara, nga ne yalwaan du fi am. Loolu laa ne de part et d'autre, kenn ku nekk il faut ñu jàngat, def jàngat bi, assainir ko ba pare aussi bàyyi daara continuer ni mu nekkee woon.
Bien bien.
Parce que au-delà côté économie, mais aussi yalwaan ci système éducatif bi la bokk.
Dinañ ci gën a yaatal beneen yoon. Jërëjëf Serigne Modou Bousso Dieng ci waxtaan wi. Ñu fàttali Waaw, gis nga dafa gàtt malheureusement.
ne déjà fini. Ah Georges,
Mu ngi noonu de. Jërëjëf Serigne Modou Bousso Dieng, fàttali ni Touba nga nekk, doon ñu doon jokkoo ak ñun. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Crédit Phone, foo dégg crédit mooy lebal la, lebal la téléphone mooy Crédit Phone.